Soxla ñu ngi lay teewlu fii ci Bawal Média, seq koog sunu directeur, wax dëgg Yàlla di sunu doom, du ku baax, di Mat Diop Thiat, ànd koog sama doomi bopp di caatu yaa njawaan laa koy tuddee sax, muy soxna Oumy Diop, di ko ñaanal tawfeex bu mat sëkk. Waaw, kon nag ku ñu soxla rek ñoo ngi ci ligne bi. Maam say sama goro, léegi ñu delloo la kàddu gi ba tey ñu yeggale suñuy jaar-jaar rek ci yëf yi. Émission bi neex na torop, wax dëgg Yàlla, ñi ci ligne bi bari na, mais courant bi nag mooy doxee noonu.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw, émission bi moom macha Allah, jigéen moom yaakaar naa dafa war a fonk borom këram, mooy bi jiitu, teg ci goroom, teg ci nag jarbaati jëkkër yi ci kër gi, njëkkee goro bu góor, ñëpp ñi ci biir kër gi daal. Jigéen bu bëgg a sëy bu ne, yaakaar naa war nga leen a mën a jox cër, war leen a jox seen wàccuwaay li ñu moom ci kër gi. Tey toog ci goro yi nag di leen jege, di waxtaan ak ñoom, ndax goro dafay soxla goro bu ndaw jege ko di waxtaan ak moom. Boo xëyee war a dem marché, war ngaa mën a jël sa dépense waxtaan ak sa goro: "Tey yaay, loo bëgg ma togg ko?" Yaay bu boobaa yaay dina maanaam bu fekkente ne sax am na leen lu ko naqare bis booba sax, dina xaw a giif tuuti. "Tey de waroon ngaa togg nangam, tey de nangam a ne ci sama xel mi." Bu yore si weccatam, da ngay daal di gis mu làmb ci nafa la xaw ma goba la ko mag ñi di wax, yokkal la ne la: "Sama doom, ah, toggal nangam, tey de nangam a nekkoon ci sama xel mi. Ah, bu la gënalul rek nga togg li la gënal." Su ko defee nga daal di ëlbatiku, donte loola gënalu la sax, togg ko ngir neexal sa goro. Man daal loolu laa gis ci sëy yi. Xale yi daal nañu yokk góorgóorlu, nañu yokk jàppale goro yi, goro yu mag yi nañuy muñal tamit goro yu ndaw yi. Loolu daal moo fi nekk ci jamono ji ñu toll nii, ndax réew mi doy na waar, doy waar goo xam ne xaalis amut, kenn yorut lu ñu denc, waaye yor nañ tamit lu ñuy suturloo. Nañu Yàlla may lu ñuy suturloo, li ñuy am ci li ñuy suturloo daal, nañ ci jàpp te bañ a xeeb dara. Man daal loolu laay dolli xale yu jigéen yi, loolu laay dolli tamit goro yi.
Kon goro yu jigéen yi nga xamante ni ñu ndaw ñi la, nan fonk goro yi nga xamante ni ñoo jur seen borom kër yi, ndax yaakaar naa ne boo ñëwee ci kër fonk woo goro, fonkoo njëkk, daanaka defatoo fa dara, defatoo fa dara. Kon macha Allah, war na leen a fonk bu baax. Bala ñuy continuer waat rek, dañuy daal di joxewaat numéro bi: 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ba pare ànd ak di tuub di jéggalu coupure courant bi fi jaaroon léegi, ñu ngi koy tuub te di ko jéggalu bu baax. Yaa njawaat loo xam ci loolu?
Yaa ñëwaan de, kontaan ci rek la def ci émission bi. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla wéral seen baat, di yokk seen kàddu te bàyyi leen seenum xel, te xam ne nag ay gone buñ mënee jataay ak mag, xale yu baax lañ. Ndaxte nag doom yi nga nekkal fii rek ak ya nga bàyyi fii ñoo yem. Ndax su ma ñëwee tey fekk fi sama jabaru doom de sama goro, ñu invité ko, man na salaamaaleykum, fekk fi Amina Diouf, man ah kon Amina bii dañ kii sama xaritu doom la. Ah, dafa doon loo xam ne lu rëy la ci man, ndax buñ nekkoon fee mu ñaawit, buñ tasee fii sëgg day am. Kon nit ki fu mu nekk nañ koy rafetal ngir ëllëg. Àddina ay tànk la am di dox. Ndax kii ba ma koy fekk seen kër ca baaj ba, xamante ak goro mu dëkk ak sama borom kër di sama càmmiñ sëñ Modou Dieng. Wax dëgg Yàlla, ñu jox ma cëru goro, ndax li ma doomi bàyyi ak seen goro, mu jox ma cër bi bu baax ba ma xam ko. Ay borom këram it noonu. Yow aussi nga ñëw diwaanu ba bëri gis sama ndey Xadi, bëgg ko, takkanteeg moom xarit, di ootante, di dem ak a ñëw. Tey boo nekkee ci rajo Bawal Média, ma ñëw fekk la ci rajo Bawal Média, sama goro fekk ma fi, dafa neex ba pare, ndax ñoo bokk table bi, ñoo bokk fi ñu ñibbi. Kon su ñaawoon, buñ demee ba gëstuwaat gisewaat ci koñ ba, day doon lu metti. Kon dañuy ñaan Yàlla na seytaane gën a daw, te kenn ku ne xam fa ngay teg sa tànk bu baax. Ma di leen dolli ne waxi rajo nag dafa am lu bari lu mu laaj, ndax waxi rajo dafa doon loo xamante ne doonu ne waaye rajo bi rek ñoo ñuy dégg. Ñi ñuy dégg ñi bari ñun duñ leen xam. Fi suñu kàddu gi di egg, suñu tànk bii demagu fa. Moo tax toujours dafa doon loo xam ne su jaree di def répétition ci kër ga sax, danga koy def.
Danga koy def, macha Allah.
Parce que lu ne mën nga koo constater ba mu des accident làmmiñ. Kon loolu dama leen ciy dolli, ndax mag du Yàlla nag, mais yàgg na ak Yàlla. Xëy na mën naa leen a gën a bañ a xam affaire yi sax, waaye nag du tee ci yaay ak doom na may éduquer foofa rek, ma koy dolli fii, ndax ñoo bokkul lépp. Waaw, kon dama leen ci ñaanal fanu gudd wa ànd ak wér. Ñu dem ba moom mi tey sunu borom dogal postam nekk fii. Ñun du ñu ne ku leen di wéttali, ñu ne nañ jël maam say.
Maam Say Diop.
Ma taxaw témoignage ko lu rafet.
Macha Allah.
Kii taxaw témoignage ko, ndax nit ku nekk fañ lay jaayee sa jëmm ji Du fa ne. Parce que bi may yëngu fee xaw ma ne dinaa ñëw fii te bu metti woon dina demee neneen. Kon nañuy rafetal. Di ziar Baye Iba Dieng, di ziar Pape Dieng, ñu naan ko Pape Thiam, ñoom ñëpp ak Maam Jaara Dieng, Maam Jaara Mbuub, ñoom ñëpp ci diwaanu Boberel. Seexu naa sama chéri ak seexu naa mu mag, ñoom ñëpp rek maa ngi leen di ñaanal fanu gudd, ba ci Sidi Diop sama doom, Séeri Thian Mbuub. Wax dëgg Yàlla dama bég, dama kontaan lool, di dollee ñaax xale yi rek ci góorgóorlu rek ci sëy yi te xam ne lu baax yombul. Di ko may Ami Samb moom itamit war nga koo xam.
Amiin, ndeysaan, kooku sama tooma la.
waaw, ci diwaanu Voilà, ci diwaanu Boberel maa ngi ko koy may ak ndey seen ñoom ñëpp rek.
Ñëpp, macha Allah.
Ñoom Roqi Mbay, Cheikh Mbay, Daam Samb, ñoom mboolem ndawtalu Ndeela Puy wala gu Anta, ñoom ñëpp ba ci ndawtalu Ndooye Njaay.
Yaasulay ñëpp.
Waaw, ak Ndooye Njaay Asule, ñoom ñëpp maa ngi leen koy may, sama xarit yooyu, di leen jaajëfe bu baax.
Ndeysaan, yaa njawaan, li nga wax rek dama la ci félicité bu baax a baax, ndax neen ku la njëkk si néeg rek moo lay wax fi ngay toog. Kon bu Yàlla dogalee nga njëkk ñu si tamit, Yàlla ñëw boolewaat ñu fii, duñ def lu du déglu say kàddu ba pare tamit duñ def lu di sant ki nga xamante ne ni mooy directeur bi, Serigne Modou ji, moom tamit ñu ngi koy ziare bu baax, ndax lépp yow a, ndax Olof Njaay nee na ki la yëkkati ba ñëpp seen la, boo goree nee ko jërëjëf. Kon sëñ Modou, ñu ngi lay ziare bu baax a baax te di la ñaanal jàmm ju sax dàkk, saayir ak baatin, nga dund sa ordonnance, nga dund santa sa ordonnance, yow sëñ Modou, yow moomu. Waaw, ba tey ñu jàllewaat numéro bi rek, képp koo xam ne bëgg nga cee dugg rek nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Lii lépp maanaam ci rafet jikko. Muy sëñ Modou.
Waaw, ci yaatal Rek billaay ndeysaan.
Ndeysaan, dafa rafet jikko. Macha Allah, man ne naa man saa su nekk du ma dugg ci émission ba génn te sant ba ko.
Foog ñu sant ko.
Ndax sam papa daf ma daa wax ne nit nu mu la jàppe rek xam nga ko. Nit nu mu la jàppe rek xam nga ko.
Maanaam nit xottu la rek.
Waaw.
Ku def ci moom yëg na ko, ku dindi ci moom yëg na ko.
Yàlla
Xottu saako la rek buñ teg. Saako bi soo ko yële bi ba mu set, luñ ci def sentir nga ko, luñ ci dindi sentir nga ko.
Wallaahi, macha Allah.
Mooy nit. Te wax dëgg Yàlla, li gën a neex ci nit nag mu di dal.
Dal.
Te moom la am.
Moom la am.
Accueillir am na ko. Parce que nit ki dina la xëcc ba nga ñëw, mu ne la Yàlla, wala mu defee kanamam noo xam ne du la may sax noo toogee. Mais boo leen fekkee fii rek ci biir studio bi, suñ la waxul ne la kii kat, ndax yoon wu ne am na diwa ko jiite, suñ la waxul ne la kii la, mën ngaa waat ci Serigne Touba ne du moom, ndax doxewu ko. Li gën a jafe ci nit moo ko dal, muy dal. Parce que am na ay doomu aadama yoo xam ne bu ñu amoon jóge xott almet ci seen poos rek, dañ koy doxee, dañ koy waxee daal di beew. Mais moom doxewu ko, dafa def lépp ak taalibe, jëndee lépp ak taalibe Serigne Touba. Kon dañ koy ñaanal fu mu toll, ca kaw ci kanam, lam ciy liggéey Yàlla na koy jëriñoo ak ku ko koy yéene.
Allahumma amiin.
Barke Cheikh Issa. Xale bu baax bu yaru, waaye yow tamit kenn du yow.
Allahumma amiin. Ndeysaan, dafa baax sëñ Modou Diop, dafa baax ba pare ñi muy àndal ñoom ñëpp, wax dëgg si Yàlla ñu gaaw a miin lan, ndax bi ma fi njëkkee def sama émission, ñoom ñëpp Yàlla xam na ne dan ma waxtaan ak man, dalal ma, surtout sëñ Fallou ak soxna Warxa moom tamit ak soxna Oumy mi moom tamit, Yàlla na ko Yàlla may borom kër bu baax, mu dem ban koy dégg fu sore sore.
Moom
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Yaa ma fàttali sax soxna Warxa moom keroog ba ma ñëwee moom laa fi fekk.
Ndeysaan billaahi di siyaare waale sama Macha Allah, waaw.
Mu dalal ma. Wax dëgg Yàlla Directeur, waaw, directeur boole koog man ne ko am na sama yaay bi fi ñëw.
Secrétaire.
Ma ñëw moom laa fekk, mu sant Fall lool nag.
Kenn du moom.
Waaye nag xale bu baax la, bu am yar moom tamit. Mu dalal ma ñoom ñi ñëpp ak soxna Oumy moomu ak sëñ Fall moomu ñu ma présenté woon na ma, moom moo ne ci technique bi.
Macha Allah. Wallaahi. Ndeysaan. Sëñ Fall, waaw. Moo ne ci technique bi,
Xale yi wax dëgg Yàlla niñ ma leen nuyalee daal ni laa leen fekkee tey. Ñu xamal ma daal ne ma ñun mama lañ doon wër te am nañ ko. Waaye man it doomoo naa leen bis ni ki tey ci barke maam Cheikh Issa Diène. Yàlla buñ gis ci man lenn lu ñuy rëccu, Yàlla bu ma gis ci ñoom lenn lu ñuy rëccu. Yàlla na leen Yàlla def ndaw yu am ñam te ñu yeggali seen liggéey te muurloo ko ak ku leen ko yéene.
Macha Allah, Yàlla dégg na ko, te diggante nit ak nit amul kiiraay si suñu borom. Yàlla heure loo ko ñaan rek, macha Allah, dalay may, ndax moo ne ñaan leen ma may leen, ngeen sant ma doole leen. Kon yal na Yàlla def jàmm bu baax. Ba pare di ziare waale sama invitation bi nga xam ne sama invité bi nga xam ne ñoo bokk nekk sa poste ba si suñu benn yoon, ànd ak ñun dinu tette ba barki dem ba muy posé rek. Ndeysaan, daf ma ne ami peese, ñëwal nga jàppale ma ñu peese xale yi, te su ko neexam ne du ma ko def. Yàlla xam na ne jàpp ma, fonk ma, yëkkati ma sax ba teg sama niveau foo xam ne àgguma fa. Moom soxna Seynabou mi, yal na ko Yàlla defal jàmm, jubale la ak sa borom kër. Ndax bi ma la ko waxee rek danga ma ne man de mënuma cee wax, ma ne la yow kay li ngay wax fii doy na ma, nga ne ma waaw, jéem maa woo téléphone, te su la neexan mu ne naa ñëw këram ñu toog wax, waaye defu ko. Yàlla xam ne téléphone laa ko woo, mu paas ma borom këram, borom këram tamit daal di ma ko nungul, ñu ànd toog fii nii.
Ak sa njëkkal lu ñaaw loon nga xam dafa bëggoon a dugg, wax dëgg si affaire yi xaw a saturé ba mënul woon a dugg, mais ñu ngi koy teewlu bu baax. Su si woote waate rek dina dugg ñu waxtaan, ndax taal bi xaw nañ ñoo see yokkal tuuti, muy 88 628 19 05, 88 628 81 08. Boo xamul rek nga daal def ñaari 8, def 6, def 2, def 8, defaat 1 ak 8 05, di nga daal di jokkoo ak soxna Ami Yaay Fall Touba Mbabareem ak soxna Seynabou ak soxna sama yaay ji, soxna Njawaan.
Soxna Njawaan Jaañ sopp sëñ Naar.
Soxna Njawaan, waaw, soppe.
Sopp sëñ Naar Jenn.
Sopp sëñ Naar Jenn.
Waaw, mooy sama adresse.
Xanaa moom lañ tudde naar mi.
Naar.
Mi dëkk fële Mbabareem, kër Baye Jenn.
Waaw.
Waaw, macha Allah, waaw.
Ñun waa Njenne lañu, ñun waa Njenne lañu.
Waaw, comme nin ko waxee woon rek, noonu lañ koy doxalee.
Waaw waaw, ci ci émission ci jigéen ñi rek ñuy doolee góorgóorlu rek.
Waa si émission yi, waa atu jigéen ñi, waa.
Waaw, ëttu jigéen ñi nañuy góorgóorlu rek. Na yaay yi uuf seen jabari doom yi.
Mhm.
Na doom yi di déggal yaay yi borom kër yi. Te xam ne ñoom dañ leen di gunge rek, seen wàllu wéy na.
Mhm. Mhm.
Waaw, bu ko defee nag bu ëllëgee si biir boo gëstoo gisoo sa goro, sañ ngaa yëkkati sa loxo ne na ma ko toppatoo woon wala na ma àndee woon ak moom.
Mhm.
Mais bu fekkee na nga sànk ko, dana yéeme. Ndax koo dégg léegi lam lay njëkk a wax rek mooy ni takk gi yombee, ni takk gi bëree ak ni sëy yi gaawee tas.
Day am de, day am.
Te li ma ci gën a naqare, xale yi dañuy tricher léegi, dañuy tricher, politique la ñuy def.
Mhm.
Dañ lay baax ba nga xam ne yow jël nga la nga am ak la nga ñàkk yépp, defaral leen seen néeg ba tubaar kàlla kaar, ñu sëy la fa un mois wala 15 jours képp, ñu
Politique, waaw. Provoqué la.
Ramas lépp yóbbu
daal di lay provoqué nag, sa xol mënu ko muñ, nga may leen baat, ñu buub lépp yóbbu stocké seen kër nag, jox seen yaay wala seeni bàjjen.
Ñu jël lépp.
Yow dem liggéeyi, yow beneen góor di leen fa fekk yoo xam ne yëgul sax fa nga commandé woon matériel ba, yow na nga commencé waat à zéro pour reprendre aat.
dem liggéey.
Loolu métti na, àq na.
Metti na, àq la.
Yaay xale yi jigéen ñi nañuy sëyloo seen doom yi.
Mhm. Ci la de.
Am na ci lu bari lu xale bu jigéen di def ci néegu sëyam, yaay ji moo ko may doole.
Mhm.
Wallaahi.
Xale bu jigéen danga koy sëyloo.
Mhm.
Gis nga loolu nga am, sëy naa ba màggat te uma ko.
Mhm.
Sa baay mësuma jënd lalu këpp
Mhm.
Wallaahi.
te yàqul dara ci li ma doon ne.
Wallaahi.
Mësuma xëccoo ay double matelas te yàqul dara ci li ma doon nekk. Lu ma mës a am maa ko may sama bopp. Sa doom meree ba ñëw ba expliqué la, nga ne ko loolu rek la, jarul toog.
Wala ñuy mer sax.
Yow loolu rek nga mer, jarul toog. Jaay li ma doon daja raw lii fi ma jaar, Yàlla boo fa jaar. Bu dee lii rek ke jarul yeggali say baat, jógal dem. Te loo soxla woo ma ne ma bëgg naa nangam. Waaye pour di baagante di ma fekk wala di ooma di ma kalaame, sama xol di ci sot bu mu amati.
Waaw.
Ndax boo dee nettali rek
Mhm.
Xorom njoreel day jegeñ.
xolum di xolum njureel bi day jóg.
Mhm.
Même bu fekkee sa dooma nekk ca kër ga di def maa tey, la muy def du la ko wax.
Mhm.
Du la ko wax de.
Lañ koy def rek la lay nettali.
Kese.
Lu mer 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 moom ab def itam du la ko nettali.
Waaw.
Foofu nag la waajur yu bari moo seewut. Dañuy jàpp ne sama doom mer na rek, lim oote wax rek moom lañ ko def.
Du sëy nga def ko ab jaam.
Du sëy, dafay sëy dong nag, waaye du tax nga def ko jaam.
Waaw. Loolu la ñuy wax de.
Xolu ndey ak doom daal di sote.
Waaw.
Fekk na moom la muy def yow xamoo ci dara, mais moom lim la wax moom ngay xam. Su ko defee nag soo ko bëggee sëy loolu la nga koy wax rek mooy muñalu mar, yaa bëggoon bañ may la ko, demal nga respecté sa sëy, nga fonk say goro, dara yàggut balaa yàgg nga màggale.
Macha Allah, dara yàggut. May ñaanal sama goro boobu moom tamit, yal na ko Yàlla xare àjjana. Nee naa moom laay jooy ba léegi te duma ko noppee, ndax Yàlla dama war na bàyyi ak moom ba si kanam, ndax daanaka yàgguma ak moom ba gën a topp bànneexam ba mu jeex, waaye sun borom daal di ñëw. Yàlla xam ne dama koy jooy ndax maam dafa nekkoon kenn si man, sori si man lool. Keroog ba ma ne damay toxu si Touba, daf ma ne soxna Ami, fu sa cere nekk nga mooñu ko, te loolu mag ju baax rek moo koy def. Su ko neexee ne daa ñëw jël sama doom bëgg ko yóbbu Touba, Yàlla xam na ko. Kon Yàlla na ay yaxam sedd te suuf woyof si kawam ci barke Sëñ Touba. Waaye neen Njawaan, ci comme ça si njëkk yi lanu doon mujje woon a kii nii de. Am na fi njëkk yoo xamante nii Yàlla xam na ne dañuy dem ba dañuy tàggale sax ñoom seen goroy yaay ak seen yaay. Xam nga li ma la wax?
Bu baax.
Dañuy ñëw dox séparé seen gorob yaay ak seen yaay.
Day dem sax yow ba yow nga ñàkk sa goro ngir sa kàddu doom.
Waaw. Très bien.
Danga am sa goro bu baax mu respecté la, di la toppatoo normal, njëkk la mën a koo supporté. Dem ba dox diggante yaay ji ak goro bi.
Waaw.
Dem ba yaay ji gëm loolu ba topp ay waxi doomam ba mu jaral ko mu yàqal ko ab goroom.
Waaw. Mu yàqal ko goroom.
Loolu nag damaa day ne ci manqué la.
Waaw. Loolu yaay boo jot nañu wax si nag, dafa bari de.
Ndax doom ji jigéen ji moom tôt ou tard gorob jàmbur lay dooni.
Mhm.
Su amee la mu bëgg te nga am ci yow li nga bëgg yow mi waajuram, gorob jàmbur lay dooni.
Waaw.
Mhm.
Man nag sama goro moom lam may woon ba ma tàqale ko moom, moo ma koy jëf, moo ma koy wax, moo ma koy won.
Waaw.
Ku ñëw mën a lii la ak lii la. Su jaadoo di nga xam, Su jaaduwul di nga xam. Te bala ñu ci egg ba ku ñëw mën a lii lii la, dana fekk ma tollere lu bari. Ba suñ toogoon tey ma la koy tegal, di nga ne ma yow kon ndeke dundoo woon ak moom lii.
Waaw.
Parce que yow loo bañ ci sa goro ba mënoo ko muñ, sa doom dina la def lu ko raw, nga jël sa sërum njaago nëpp ko ci. Ay temps doom dina yegg yow foo xam ne goro ba du ko xalaat.
Waaw.
Kon léegi ba la goro doom ji poussé yow ba nga yàq sa goro, yaa ko yëg. Man li ma bëgg ci jabari doom ak yaayu jëkkëram rek.
Ku ne yem sa place.
Yow toujours rek taful ci sa goro. Boo tafoo ci sa goro, keneen ku mën a ñëw rek la fekk si. Fekk yow yaag sa goro moom def ngeen nii comme kol. Kooku mooy am problème. Ni ma ko fekk goro bi, est-ce que dinaa ci toog ba mën a mel noonu? Ah, naa góorgóorlu rek rek ci tànkam. Mais yow bu fekkee ne biir toujours na nga dànd sa goro, sa goro dànd la rek. Bëggoo ñooxu kenn, kenn ñooxuwu la. Kii ñëw bu kole woo sa goro rek, yow am nga problème.
Ne damaa jënde.
Am nga problème.
Yàgg naa fi, yàgg naa fi Day diis si yow.
Ndax soo bëggee duggaat day diis si yow. Su ko defee nag da ngay daal di isolé wu rek continuer. Ki mujjee ñëw nag moom jël goro ba capturé ko rek.
Merci.
Soo ne nag naa leen bàyyi, goro bi da koy ganale, bu yàggee dina ko ba. Fekk moom dégg na ni nga dundee woon ak moom. Du ko mës a ba.
Ndeysaan.
Waaye yow mi jiitu, téyel sa goro fukki loxo. Gën ku ñëw sax nag na est-ce que kii mooy sa doom? Na jël njëkk la sa defe na mooy sa goro, jël goro bi ne ndax mooy sa doom. Nit day tafu ab goroom.
Ca la ko Yàlla jox.
Ca la ko Yàlla jox. Dangay tiitaroo la nga am.
La nga am.
Olof ay wax ne bu sa goro baaxee, looy uti ci goro jàmbur bañ lay dóor.
Waaw, bu sa goro baaxee lay wut si goro jàmbur ba see bëgg a xeex.
Ba see bëgg a xeex.
88 628 19 05.
Kon bu sa yaay jëkkër baaxee, looy uti ci goro jàmbur?
Baaxee.
Lu dul ku la yaay jëkkër ne la àndal ak kii, jàppal ma ko kan, ndax ba muy metti ma ak moom la. Ndax xaritu goro am na.
Ndeysaan.
Ndax ñi nga xamante ne bii moom ba muy métti yéen ñaar la woon. Soo demee ba am goro du tax nga ginnaawel ko. Su fekkee na goro bi daa ñëw moom ñooy sa xarit mu teg leen à côté.
Waaw.
Yóotu moom ay xaritu boppam téye. Foog nga seetaan ko ak ay xaritu boppam. Mu doon nag bu boobaa gunóor bu dajee dëpp. Ndax fañ lay dugal du doon li la gën a. Ngay toog nag ba pare nga regretté. Jëlal sa goro def ko sa yaay. Jël sa baay jëkkër def ko sa baay. Goro bi jël la def la doom. Kër gi daal di neex.
Wallaahi.
Bul ñooru. Bul tànqamlu.
Ñooru.
Loo bëgg ñëwal na ko yaay nangam. Lu la jaaxal ñëwal na ko yaay nangam. Dangay daal di firgi ci kër gi. Ku ñëw te gisul ni nga bokkee noonu rek day am problème. Man de ci fii may sëy nii tey, macha Allah, samay doom ngeen. Duñ ne la sëy bokk la fa duggee. Mais tey taxawee naa fi noo xamante ne su ma la waxoon ne la nii ak nii la doo ko xam. Parce que samay turandoo nga ma fa wër. Am naa fay cër, macha Allah, ci waa ngeen.
Macha Allah.
Te mën na maa yëkkati sama loxo ci antenne bii laa ne amul bu ñu doon waxtaan fii ba suba, amul benn njëkke du doomi ndey ba du doomi baay bokk ak sama jëkkër baay yu ne mënumaa ñëw këram de ndax ne ma jaxase ak sama càmmiñ. Wala ba ñuy bokk di ne lu bon lam fa def wala lam fa wax. Njëkke lu ma ci gis su ma amut lu ma la may, dinaa am sama jàmm ji ak sama salaam ji, ubbi la sama kanam gi. Muy ju góor ja muy ju jigéen ja.
Ju jigéen ja.
Soo ko defee rek xam ne dara yàggul. Tey boo màggalee ba ami goro wala bay muur doom ñu sëy, su ñu nettali say jaar-jaar, say doom dañuy kontaan.
Waaw, ndax Olof Njaay daan noppam ak borom.
Noppam ak borom.
Te kenn du fàtte.
Te nettali du màggat.
Ndax xam naa ne heure boo fekkee ne yow dem nga ba génn àdduna sax it.
Jeex na.
Yal na yi am nañu fa nekk mag ñu la xamoon, mag ñu la xamoon.
Dañ fay jaar.
Waaw, Du doomi diw.
Xanaa du doomi diw. Yaayam a mas a baax.
Uf la ñuy wax di.
Ak a yaatu ndey gi Seex la woon ku ñëw dar ci kawam. Xanaa du doomi diw. Ah, bu toogee sëy dina ma jaaxal de, yaayam ku ñëwaan mu génnee. Kon ab jeeg mooy sëy ba jaay doomam yëgu ci dara. Jeeg sëy ba lambal doomam yëgu ci dara, macha Allah.
Waaw, kon après yow nga àggale rek kon sa tàggatoo boobu.
Waaw, ci lim doon lim fi mu daanee rek fi laay fobee. Man sama goro mooy sama yaay. Bi sama yaay di dund sax, bala maa sama yaay xamal sama benn jafe-jafe, sama goro ma koy xamal. Dañuy jël goro yi ñu def leen yaay. Man maa ngi sant sama goro soxna Awa Diagne. Mooy sama yaayu borom kër.
Ñëwal, yaa ngi ci ligne bi.
Mooy sama yaayu borom kër, macha Allah. Bëgg na ma.
Ci ligne bi.
Tenir na ma. Yiir na ma. Suturaal na ma. Sama goro, macha Allah.
88 628 19 05.
88 628 81 08.
Waaw.
Àggale tàggatoo bi.
628 19 05. Bi ci des 88 628 81 08. 628 19 05.
Waaw, ma may profité waale rek.
Ni waaw.
Ci goro yi.
Tàggatoo ba xaw a gaaw tuuti ndax temps bi jeex
te temps bi jeex na. Waa, di sant sama goro Awa Diagne.
Waaw, jëla boobu.
Maa ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm tamit sama goro sama njëkkee Jëmbu Touré. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu tamit teewaay bi, di rafetlu tamit ami émission bi, ndax lépp soxna Ami la.
Ndax Yàlla dafa dogal ñu tase woon ci benn campagne bu amoon ci poste Bobareel bi rek. Ñu xamante ci.
Macha Allah.
Ci lañ duggantee ba jëlante numéro waa di
Te dara ñaaw.
Wallaahi.
kafakaree te Yàlla dogal ndax ndekete sax nag sorewuñu.
Benn ngeen.
Benn lañ, benn koñ la. Te man miinante wu ma woon ndax foofu bi ma fi tuxoog léegi yàggut.
Macha yàggul. Macha Allah.
Waaye lépp waaw baax rek ak mbaax rek moo am solo.
Xame gis nga bu rafetee rek lu ne lay jur waa.
Ak mbaax ci la lépp xaj. Boo baaxee da ngay am ñëpp. Te ami dafa baax.
Ubbi ligne bi.
Macha allah. May ñaanal tamit sama borom kër. Yàlla na ko Yàlla yokk ndax su ko Yàlla yokkee rek yokkaale ma. Yàlla defal ma sama taaw bu góor bi na ma ñëpp ñaanal. Mu màgg ak jàmm
Amiin ko macha Allah.
Dana am bu
Amiin.
li muy am permis takk soxna indi ko mu noppal ma.
soobee Yàlla.
Macha
Su
Na léegi rek
Allah.
boobaa daal yaakaar naa dinaa ko def ni ma sama goro def.
ñëppay baax. Waaw.
Macha Allah.
Ndax sama goro téye na ma, suturaal na ma, yiir na ma. Ndax su ma toogee ba nëgë ni lépp sama goro la.
Macha Allah.
Waaw, yaa ko muñ rek.
Waaw, moo ma téye, moo ma suturaal, moo ma yiir. Kon daal ak mbaax rek moo am solo.
Yaa ko muñ de.
Macha Allah.
May ñaan tamit sama mbokki dëkkandoo yi ak ñi nga xamante ne waa àddina daal, képp kuy jigéen nañu yokk góorgóorlu, nañu farlu ci sëy yi.
Te xam ne dara yàqu.
Macha Allah.
Ñun ñi nga xamante ne dañoo toll ci muur suñuy doom, nañu ñaax suñu doom yi ñu sëy. Ndaxte tamit góor ñi sonn nañ de. Xam nga takk jabar même pas at nga wàcc dem takkiwaat. Bu yàggee ñu sikk góor fekk na ci xale yu jigéen yi la, xale yu jigéen yee nangootu sëy. Nañu yokk góorgóorlu, digal suñu doom yi ñu sëy. Man daal loolu lay digle, nañu yokk, nañ sëy loo xale yi, nañ muñ loo xale yi, ndaxte sëy neexut. Mu dugg ci sëy rek am fa jafe-jafe nga ne ko ñëwal ci kër gi toog.
Macha Allah. Xaj nga fi.
Lekk gaa ngi feek naan gaa ngi fi, sa néeg bi nga génne woon kenn dëkkagu ci. Loolu du àddina.
Musiba la. Musiba la.
Nañu digal xale yi ndax ñun yaay yi dañuy sëy ba yor suñu doom, kon ku sëy ba yor sa doom mu toll ci sëy, digal ko mu sëy. Te xamal ko ne ko sëy neexut. Sëy du benn fan du ñaari fan. Sëy ngir gi dund la. Sëy abadan la.
Du ay fo, du ay fan, du iPhone. Waaw waaw.
Waaw, comme que sëy ngir gi dund la.
Waaw.
Te yow mi yaay ji dangaa sëy ba am ko fa ba mu am fa ab li mu at ci war a mën a dem sëyi. Su xoolee ci loolu moom itam dina sëy. Ndax xale bu xoolee ci ne sama yaay mii kat dafa sëy ba heure bii ba ma màgg man fekk ko ci sëy. Kon moom su ma bu noonee ku nar a am jom su demee dina toog sëy. Dina jëli goroom fonk leen. Dina jël ay jarbaati jëkkëram yiir leen. Dina jël ay doomi njëkkeem tée leen. Ndax kat njëkke yi ñu ngi ci kër seeni càmmiñ.
Waaw.
Waaye gënalu leen. Ku sañoon ku nekk da ngay nekk ci sa biir néegu sëy.
Gënalu leen de.
Di sëy.
Sëy fa ba dee.
Gis nga néegu sëy aka neex.
Tiitar la.
Wallaahi.
Gis nga su ma génnee man ba dem sama kër pap, su ma fa amee ñaari fan damay xat.
Ngay doyal.
Sama néeg rek laa xaj.
Wallaahi.
Te jigéen ñëpp bu ñu xoolee ci ne néegub sëy na nga mën a yaatoo ci sa kër, féexe ko ci sa kër, soo demee feneen sañ mënoo ko fa. Te macha allah man samay jabari càmmiñ macha allah, wax dëgg yàllaam su ma fa demee dañ may téye ca kaw
Waaw.
Macha Allah.
di ma defal lu ma bëgg. Waaye tamit sama kër rek, man daal naa toog sama kër, téye sama njaboot, sutur yiir leen, ñaan Yàlla tamit Yàlla defal ñu fan wu gudd ak wér ak wér le, ndax ku wér ak wér la rek ñàkkoo dara.
Macha Allah. Waaw. Wér. Macha Allah.
Dëgg la.
Wér ak wér la ci la lépp xaj. Nañu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fan wu gudd ak wér ak wér le, Yàlla defal ñu ñu mën a yiir njaboot gi, Yàlla may ñu lu ñuy suturloo, ndax kenn amul lu ne gàññ, waaye ku Yàlla jox looy suturloo rek am nga lépp.
Macha Allah. Allahumma amiin.
Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp.
Macha Allah.
Sama xol daal dafa sedd. Lépp loo xamante ne lu ma fi wax la rek te wax ji waxuwut, maa ngi koy jéggalu, na ma ko ñëpp jéggal.
Lépp nice na. Lépp rafet na macha Allah.
Lépp loo xamante ne lu fi baax la tamit nan ko bokk jëfandikoo ko
Lépp rafet na. Lépp rafet na
Macha Allah.
kàttanu Yàlla.
lépp rafet na.
Macha Allah, lépp rafet na.
Lépp rafet na.
Kon dañuy dugg ba diwaanu Mbabareen rek ñu daal di leen siyaare bu baax a baax a baax te di leen ñaanal jàmm. Ku mel ni Ngone Fall ak Maam Jaara Fall ñoom tamit ñu koy siyaare bu baax. Faat Jaañ moom tamit naka saalika ak yaa aada gorom bu baax boobu moom tamit di siyaare ñoom kee nu mu tudd sax ñoom Ngone Fall ñoom tamit Xuja Mbay ñoom ñëpp ak ñoom sama umpaañ Jeejeng tonto Maar di siyaare ñëpp. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi ngi siyaare bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax.
Noo tudd ak fooy wootee?
Ana soxna Ndiawane.
Moo ngi nii.
Maa ngi nii.
Soxna Ndiawane, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax.
Ndeysaan, di rafetlu émission bi. Xam naa yéex noo dugg si nag, waaye dafa mel ni li ngeen soo xam ne solo lool.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, émission bi ni nga ko déggee moom, li ngay wax yow, loolu ngay digal sa ñi nga xam ne si ñooy sa rakk fekk la ci biir kër gi, muy ñi sant Dieng. Man mii di sa borom kër de, wérantu ma ne maanaam li ngay wax de, wala asim triché woo ko mbaa nekk ci yow. Li ngay digle yaa nga ca.
Jërëjëf.
Olof nag day am lu muy wax. Am na ñoo xam ne Yàlla day dogal téere bi ni muy digle sango xam ne bu sangoo yàqu. Am na ci ñoo xam ne si maanaam saa bu ñuy digle ña nga ci. Yow nag dooy digle looy digle lu nekk yaa nga ci.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Man ñii di sa borom kër bi sant naa la, mboolem askan wi njegéen tamit sant naa la, ndax maanaam fanweeri at du benn
Jërëjëf Dieng.
Day taw.
bis, fanweeri at du benn bis. Te xam na ne liggéey nga fi loo xam ne si wallaay ñi nga dëkkal ci mboobu xam nañ ko bu baax.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Ñun ñii nga xam si ne ñooy sa rakki jëkkër, xam na ni wérante mën a liggéey nga ci kër
Léegi kenn ragalatul kenn bay waxal nit ki lu fa nekkut. Dama leen koy faral di wax sax ci yenn xew yi, bu leen di dem ci xew rek bay bëgg jersneer bu ñu leen may wala kii ngeen
Téléphone bi danga koy fay, danga koy fay.
Léegi da ngeen di xam loolu.
Képp koo xamante ni rek bëgg ngaa jot Soxna Njawaan rek, da nga ci woote ci numéro bi nga xamante ni mooy numéro rajo bi, muy 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Nga di nga mën a jokkoo ak moom, parce que téléphone yi dañ koy interdit pour ñu si waa ñu si man di jokkoo. Yaa Njawaan, àggale sa sant googu ndax temps bi jeex na.
Léegi nag li nga xamante ne bii ne tey jii moom nga moom laa leen di dolli, yéen ñii xale te nekk ci, dama leen di ñaanal ngeen toll fi ma toll mbaa ngeen romb ma ci jàmm te bañ a am benn défaite, benn faute. Faute mënta ñàkk, mais boo góorgóorloo ci lu bari ba victoire yi di ëpp faute yi, ki nga ko seqal dina mën a muñ faute bi. Mais boo góorgóorloo ba faute bi di ëpp victoire bi, di neex a nëbbati.
Du neex a nëbbati, waaw.
Parce que nit ki la muy góorgóorloo moom da ngay jéem. Soo tëddee ba guddi nga xool ni tey jii jour bi ma sëyee tey defuma ci benn dégât, waxuma fi jëkkëru ñaaw, waxuma ko fi jarbaat, waxuma ko goro bu góor wala bu jigéen wala rakk jëkkër yi. Kon tey journée bi jàll na, beneen journée bi aussi naa koy def. Mais nag bu fekkee ne bi demeewul noonu, su loo nekk rek gën a def sa maa tey du sotti. Da ngeen di góorgóorlu bu baax te Yàlla defal leen jàmm.
Waaw, macha Allah. Kon ñu koj ko rek beneen vendredi rek, buñ julee 2 heures ba pare rek, ndax li ñuy wax rek, li si nag bi xajul si cin li, te ñi bëgg a dugg ñëpp bari nan, waaye temps bi dañoo xojo xojo xoj ndax coupure courant bi fi jaaroon lekk. Loolu moo tax ñu ngi leen di jaare waat bu baax a baax, di wax ne rek fii la lan koy defee sek àjjuma rek si Bawol Média. Képp koo xam ne rek bëgg nga see teewlu, mën ngaa jàpp 88.5 Bawol Média, mu ngi ci xaal bi jëm Touba. Ñu ngi ziare ki nga xamante ni moo nekkoon muy soxna Oumy Diop, ñu ngi koy ziare bu baax moom tamit ak sëñ Modou, di ziare ñëpp ba beneen àjjuma, même heure, même fréquence, si 88.5. Di ziare sëñ Modou bu baax a baax moom tamit ak ñëpp, ba beneen àjjuma.
Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw, jërë ngeen jëf. Léegi nag ñoo ngi fii nag ci Bawal Média di ko yokk wax waa diwaanu Boberel ñoom ñëpp rek, képp ko xam ne bëgg ngaa jokkoo ak ñun rek, ñoo ngi ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Fii daal la ci yoon wi, ku ñu woo di nga ñu jot bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Tenj bu waroon góor damay
Yow mi jigéen, déglu ma tey ma wax la góor gu jarawut mu dib jullit bu amu fit mën a la yoo mat naa seyal.
Émission li ci kër gi di am fii ci rajo Bawol Média FM War a am aljuma
88.5. bu 2 waxtu jotee ginnaaw bu ñu jullee tisbaar ba noppi.
Émission li ci kër gi ngeen ci ànd ak
Soxna Amina Diouf Touba Boborel ak Soxna Njawaan Jaañ sopp Sëriñ Naar Jenn bu Touba Boborel ak Soxna Awa Sow bu tablo caabi.
Di amee fii ci rajo Bawol Média FM. Émission boobu li ko tax a jóg mooy lëñbët li ci biir kër yi, xam lan la ñuy dundee ak lan la ñuy sëyee ci biir kër yi. Nekk émission bu am njariñ, mère Awa Sow ak
Soxna Njawaan Jaañ sopp Sëriñ Naar Jenn ak Soxna Amina Diouf.
Di ko.